Waa Cheikh Béthio ba mu deselee nag nu mu ko def? Waaw.
Puj paj.
Aziz Ndiaye ba mu deselee nag da kaa roñ yóbbu. Barke Mouhamadou Rasulaay da kaa roñ yóbbu.
Roñ yóbbu fan?
Moo xam kañ fa mu ko yóbbu nag yu rafet ya. Benn deewu si. Ay indi ma wala nga indi ma fi ñu ko feese. Yow chaque jour nga gis fu Aziz wàccee waaye fu mu rendee gisoo goo ko.
Ah non, gis na image fu mu rendee kay di séddale.
Maa konteel ñaata nag la rek. Waaw kay baay. Waay bàyyi leen seen yii. Mu anta yàlla dëgg la bëgg. Barke yàlla kulil xaqa walaw kaan waaw walaw kaana mu rek ah nañ ko ñeme rek. Tey àdduna kenn du ko lekk. Aziz Ndiaye bu ko defoon dañ koy woy. Waxal Baye Asa ngi nii ñu koy woy. Dakaa def wala defu ko. Cheikh Béthio ngi nii fekkewu ko ndam si yàlla sax. Tere jëy Muhammad Rasulullah mel ni moom yombul. Cheikh waaw moo ku ko bañ bu yeboo nga dee yàgg naa koo wax. Taa yaa ngi nii Cheikh Béthio moo ne ñaata naga des mu ne nañ ko mbaxal. Hop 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 kii mu ne ñaata naga des ñu ne ko set lañ rey 90 a si des mu ne yóbbul. Fu mu jëm man de su ma naree yóbbu Tiwaawan nag muy delsi yàlla bu mu delsi. Bis bu ma yàlla mayee alal laa ma yóbbul ko sëñ Mansour nag. Xoolal ma yóbbul sëñ Babacar Sy nag wu des rey leen maa leen ko wax. Pël bu ma lebal saw nag ñu dem balaa ñëw ma rendi ko. Murit de boo ko lebalew nag mu dugg Tuubaa ñàkk nga ko. Loolu moom xamal naa la ko moom. Waaw pour ngeen dégg ma nag. Waaw ku ma dégg yaa xam ku ma déggul yaa xam. Mais nag yee ma gis Tiwaawan manqué na nag yoo xamante ni jarut muy dellu. Wallaahi buñ ko déchargé woon si Tiwaawan mu mat si. Xoolal nag nit bu la neexee lu yooyu nag na ko kaay lu ma rey maay fay. Mais lu des nga yóbbu. Waxal pël yëpp a koy njëkkante man ñaata yoon laa sàmm. Tey bu ma neexee luyee la sama busuraa ne la journée bu mu fa def 200 000 la. Man laa la wax waxuma la dala ngaa luyee de sangu rek nga plongé géej bul ko def. Mais dama laa wax li mën a nekk si nag. Nag wuy loof yar naa ko ba mu jug. Nag munoo ma see nax. Maa dem ba si borom nag bi wax ak moom ceddowu ko. Mu ne ma nag bi day ñibbi. Wallaahi maa ngi vidéo yi. Nag ba ñuy boot nag ba waajiy war. Maa ngi vidéo yi sa suba ga. Nag boobu lu muy fanaane foofu. Nag boobu bañ ko rëy rek laa ne sama gàmmu neexul. Nag bi dama ko romb rek xam ne kii ku ko missi Aziz Ndiaye wàcc na. Bii ñi ma koo rey. Suba ga fajar laa yeewu dem xooli nag ba fekk ko fa ma ne lu ma la waxoon. Waaw loolu du résultat. Loolu ana nag woowu. Waaye nag bi daa jomb sëñ bi. Bu jombee sëñ bi lu muy wut pencam. Lan lay wut pencum sëñ Babacar Sy nag bi. Billaahi bu doon muriti buñ ko dul rendi lu ma la waxati bul ko gëm. Te kii am na tijaan yoo xamante ni sax bu doon buñ ko yëgee woon comme ni ma ko yëgee nag yi du dellu. Waaw du dellu ni may daanoo noonu la tijaan yooyu di daanoo dañ ko naan nag yi du dellu. Mais déwén nag bu fa dugg du génn bu yeboo mu xam ko. Waaw kay bàyyi loolu laa bëgg a xam. Na leer bu ko mënoon nag compter nag yi mën a dee mu indi ko nag yi si des mu yóbbu ko. Vidéo yëpp koo wax mu ne la 32 camion la. Waaye nañ wax ñaataa dee. Waaw koy bàyyi.
Mais boo fekkut fu ñuy reye fekke woo fu ñuy feese est-ce que di nga xam lu dee? Est-ce que di nga xam?
Dinañ la woon wa arrivé de. Waaw déglu neel benn. Wala présentation. Wala prolongation. Waaye final. Feeta boo ko gisee ma kaala la. Nit ñu wax journaliste bu mu dugg.
Ah parce que saboté gi moo tax ñu ne bu fa benn presse.
Moo tax ñu yeb leen. Man de dugg naa.
Am na presse yu dugg de.
Man de dugg naa Aziz nëbbut.
Aziz lu mu lay nëbbatoo kër borom kër ak borom lu muy nëbbatu ak jàmbur.
Laa xamul lu may nëbbutoo laa xamul man. Dem naa ba si biir kër ga di woote. Ay waay Samba ana waaji. Pop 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 kenn génnut. Ku génn kër Baay Aas Ndaw salaamaaleykum laa def ñu ne ma paabaa ngale. Bi ma gisee dana ma mbaa ndekki nga. Hop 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 xoolal lu dàq loolu. Lii rek alal la. Am yàlla moo koy may nit. Yàlla mën naa may Aziz may ma te du ko wàññi dara. Ah mais mbay mu rafet daa gën mbay mu ñaaw. Waxal te lépp liggéey la. Kenn du na Aziz liggéeyu ndax li mu mën mënuma ko. Mais mën na gën a rafet. Parce que Tiwaawan soxla nañ nag yooyu muy génne. Bi nag yi dem sama xol bi daa jeex tàkk. Bu ma mënoon a fay xaalis mu xam ne maa ko gën a ëpp ëpp ëpp. Man bul fàtte ne Alaaji Malick lañ ma tudde. Bu ma sañoon xoolal donc boo yooyu di ma topp noonu di dox. Damay jël ay morsa. Kër Aziz Ndiaye ren da ngaa waroon a dem di for yàpp si nag yooyu mu yeew. Dem naa fa ba ñibbi naanu ma ndox.
Mais est-ce que am nga fa heure bu ñuy naane ndox?
Moo yow man ma toog si fauteuil bi bay biddanti nga naan. Damaa dem ba xam ne sama ngor mayu ma ku ma romb naa ma laam laam si kër buur ma génn.
Ki nga ma joxoon numéro am, ba ma ko wooyee, ba ma ko woowaatee jëlut. Ñeme wuñ ma 100% de. Pom du new na wax beneen. Man de bu dee nii dañuy gàmmoo, bu déwénee ma leb ma luyee samay nag. Man na ko ñett yi laay rey, yi si des day delsi ba xam lu may wàññi. Loolu moom ko ñëpp ko mën. Waaw, nag moom boo ko yóbbuloo Sëñ Babacar bu mu ñëw.
Garaaw nga nag.
Barke alxuraanu karib, yéen da ngeen a ñemewul dëgg rek, dëgg la Yàlla bëgg. Barke Yàlla, gis nga nag ya.
Man kay damaa weex du.
Wallaahi.
Yàqu ma fa, yàgg ma fa, yàqu ma.
Xaalis jàmbur de moom boo koy lekk doo wax dëgg moom. Man de lekkuma xaalis kenn.